Salaamaaleykum mbokk yi, man maa ngi tudd Gala Seck, nekk responsable politique Benno Bokk Yaakaar Yeumbeul Sud, nekk aussi un responsable ci jeunesse départementale bi. Di lancer un appel rek à la population de Yeumbeul Sud, mais aussi ak bu département wu Kër Massar bi yëpp, di leen wax ni rek élection yi daanaka jub si na, dimanche la, campagne bi mu ngi jëm ci jeex. Di wax yéen population wu Yeumbeul Sud, il faut ñu xam suñu njariñ fan la nekk, ndax voter pour député wu opposition amul lum la ana man lu mu amul lum ñu mën a andil ñun waa Yeumbeul, amul benn njariñ boo xamante ni bii vraiment mën nañu ko apporter. Et par contre, suñu demee élection, Benno Bokk Yaakaar gagné ci Yeumbeul Sud, gagné ci département bi, am nañ ay ministres, te ministres yooyu dañuy am promotion, dañu leen di renforcer, ndax boobaa dañuy def ay résultats politiques bu baax, mu nekk intérêt dëkk bi, nekk njariñu dëkk bi, nekk njariñu doomu dëkk bi yëpp. Jàpp naa ni kon loolu waruñu ko sàggane, et rawatina ministre bu mel ni Amadou Hott, nga xam ni du maire, mais inondation yi moo ci mën. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni bii def na ko ci, te ku ne xam ne assainissement responsabilité état la, waaye su ndox yi taayee nag, la ko fa war a jëlee responsabilité mairie la. Moo waroon def curage yi, moo waroon a moom moo amee cadre de vie, moo amee tamit environnement, ñu natal ko budget, mais gisuñu ko ci. Monsieur le ministre la ñu gis mu loué ay camion hydroquinone, moom la ñu gis mu lu jënd ay moto pompe, moom la ñu gis mu jënd ay camion suuf, vraiment jàppale population yi pour soulager leen. Donc kooku yaakaar naa war nañ ko delloo njukkal, war nañu ko jàppale. Mooy ñun waa Yeumbeul yëpp ñu ànd maase taxaw voté Benno Bokk Yaakaar, voté liste bi nga xamante ne bi mooy liste bopp fas bi. Li ma ci bëgg a dolli mooy ñu ngi wax ay diw suppléant la, mais suppléant mën na nekk député. Moussa Ndiaye bi mu fiy doon député, suppléant la woon. Donc suppléant mën na nekk député. Te li ëpp solo ci biir loolu mooy la liste Benno Bokk Yaakaar mooy liste bi nga xamante ni bii moo ñu mën a amal njariñ, moo mën a yóbbu dëkk bi foo xamante ni bii ay apport yu am solo la, et que mën a taxaw jeunesse bi ci côté emploi, mën a jàppale femmes yi ci financement, mën a jàppale suñu papa yi ak suñu yaay yi ci yu bëri, waaye mën ñu jàppale tamit ci ay yoon, ci ay hôpital, ci ay lépp loo xamante ni bii ci ay infrastructures yu mag la. Loolu vraiment parti au pouvoir moom moo ko mën. Donc bañ a juum, xam ni suñu njëriñ moo nekk ci voter la Benno Bokk Yaakaar, intérêt Yeumbeul moo nekk ci téye le ministre Amadou Hott, intérêt Yeumbeul moo nekk si voter pour que le ministre Amadou Hott bi nga xamante ne mooy coordonnateur Benno Bokk Yaakaar Yeumbeul Sud gagné élection yi fii, surtout ci Yeumbeul Sud. Di wax nag jeunesse bi, ñu ngi leen di def woo ci jàmm, ngeen dem voter ci dal, def affaire bi ci dal, ci jàmm, ndax politique du noonu, politique du affaire animosité, mais politique affaire gentleman la. Donc li am solo mooy ku nekk mën nga far fi nga far, dem voter ci jàmm, dikk ci jàmm, ñu accompagner, et que Yàlla def la liste marron beige gagne les élections, ñu Benno Bokk Yaakaar gagné fii si Yeumbeul Sud, monsieur le ministre Amadou Hott siggi ci kanamu président, siggi ci kanamu nawle ministre yi nga xamante ni bii moom la am, ndax ku ne xam na ni le ministre Amadou Hott sonn na si terrain bi, mi ngi def terrain guddi ak bëccëg, suba ngoon. Depuis pré campagne bi, son chef de cabinet Iba Sow mi ngi ak équipe bu 40 jeunes di wàcc chaque jour, di def porte à porte, di dem di rencontrer les populations. Donc tout ça nga xam ni ay effort la yoo xam ni mi ngi koy def pour intérêt dëkk bi, pour vraiment à ce que la liste Benno Bokk Yaakaar gagne ces élections. Mu ngi ci wetu son ami et son frère, le camarade Modou Mbène bi nga xamante ne moom la ñu investir ci la liste Benno Bokk Yaakaar, doomu dëkk bi, yàgg amal tamit njëriñ dëkk bi. Donc di wax daal, en tout cas ñu ngi ñaan ñu jàppale suñu askan, jàppale suñu kilifa, suñu doomu dëkk, suñu tiitaru dëkk, suñu sagu dëkk, mooy le ministre Amadou.